200 pour nga votel ko, dina def 5 at, 50 at di ko souffrir. Kon nag xam ni ñuy def, li fi nekk mooy Yewwi bi tey baa ngi nii. Kon dama jox Modou Ndiaye mi nga xam ni moo yore wala massification bi, su waxee pare ñu jox Mor, ginnaaw Mor pare ñu jox Mame Bàcc. Kon Modou Ndiaye, tàcc na ko baax a baax a baax.
Ana patriote yi, ana patriote yi, ana patriote yi, ana patriote yi? Gisuma leen ne ma ne patriote yemul ci bëgg sa bopp de, patriote yemul ci bokk sa dëkk de, patriote yemul ci bëgg sam réew de, mais di dox njariñ askan wi ñëpp. Na fexe ba jafe-jafe askan wi nga nekk ci, fexe ba génn leen ci buumu jaam. Sonn nañ ci Bennoo Tas Yaakaar, sonn nañ ci Bennoo Tas Yaakaar, sonn nañ ci bopp fas yi, sonn nañ ci bopp fas yi. Bu baax baa ngi nii. Waaw, damay wax ni yéen waa nga xam xaalis bi ni pasar pasare bu ak see si yéen la leen jël de, seen alal la de. Desal nañ leen leneen, desal nañ leen leneen. Macky Sall ak rakkam sàcc nañ xaalis réew mi de. Ku si nekk yoral nañ la xaalis ba nga war a jox. Yéen ñëpp ngeen ko xam. Gis nga li ñu wax fii, am na ñoo nga xamante ne du ma leen tudd, waaye ñu ci Benno Tas Yaakaar li ñu wax du dëgg de. Sonal lu ñu leen bëgg, sonal lu ñu leen bëgg. Képp ko nga xamante ni ba ngaa jóge si buumu jàmm, carte baa ngi nii, na fees, na fees dellu ca urne ya, ñu tas Benno Bokk, Benno xañ Benno Tas Yaakaar. Moom lañ bëgg a tas, ndax du ma ne Benno Bokk Yaakaar, mais Benno Tas Yaakaar la. Yàq nañu réew mi waxee. Képp ko nga xamante ni yaa ngi leen jàppale, ah man de wax dëgg fa Yàlla xamatuma ci yow dara, xaw ma loo bëgg vraiment. Waaw, Benno Tas Yaakaar daal vraiment bëgg naa ñu pare si ñoom. Te yéen waa nga xam, ah dafa am lu ma leen xame de, bopp fas moom daa mel dañ leen cee liggéey. Bàyyi leen ko, ñëpp bàyyi nañ ko, ñëpp bàyyi nañ ko. Li ma wax suñu kër, li ma wax suñu kër laay waxaat si kanamu sama grand, moom laay waxaat. Li ma wax sama kanamu grand laay waxaat. Victoire bi bu leen ci des ginnaaw, victoire bi bu leen ci des ginnaaw. Ndam am na ba nopp, day am na ba nopp. Bii laa ko ñu waaw, jërëjëf waay.
Géwal Mbaye, tàccu leen géwal. Dañuy jox Mor Ndiaye.
Asalaamaaleykum yéen waa nga xam, maa ngi leen nuyu di leen siyaar, di leen xamal ni la fii moom Pastef rek moo fi nekk. Maa ngi sant Modou Ndiaye ak Mame Mbacke. Man fekk ma toll ci Pastef rek ñoom la, ndax lépp loo xam ne nii ñu ngi ci dugg rek suba suba ba ngoon dama koy yëg. Di leen xamal yéen jigéen ñi nag, ngeen takk seen ndigg te ngeen a sonn ci nax yi. Waaw, kenn sa jëkkër amalatu la njariñ ñaxub dépasse looyee yaa ko jënd ceeb, suukar ak lu ma la xamalu. Am leen seen fulla, ngeen takk seen ndigg, ngeen voté Pastef. Waaw, sonn nañ ci nax yi ak yeew bi, yeew bi nag ñun ñëpp. Waaw, ku ci nekk su doom bi nekk université sonn nañ. Ku fi nekk rek di jàng rek am nga problème boo xam koo ko waxee. Ñun waa nga xam nag takku nañ nag parce que yéen a jàppale Pastef, macha Allah.
Waaw, tàccu leen ko géwal baax, tàccu leen ko, tàccu leen ko. Ki may bëgg a jox kàddu gi nag, dama bëgg ngeen tàccu ko muy riir, ndax lan? Dama fekk ay xale yu ndaw mu dugg seen kooku mo dama bëgg ngeen tàccu la Mor bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Asalaamaaleykum yéen waa dëkk bi, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant. Tey nag neex na lool, alaa daame na, ndax daa am tuuti lu xew, ndax am na benn njóobeen boo xam ne tey sa Jóob la sant, waaye sant na Njaay. Kon mel na ni yëf yi alaa daame na, waaye tàccu leen loolu, njóobeen bi léegi Njaay la sant. Merci. Léegi nag pour loolu de passé, dama bëgg nu waxante tuuti dëgg, ndax man yéen ñëpp xam ngeen ma, xam naa leen. Li xew ci dëkk bi xam ngeen ko, xam naa ko. Ab dëkk nag ku koy laaj da ngay jóg pour dem koo defar. Ñun képp koo xam ne yaa ngi jóg pour defar dëkk bi la nga defar gauche bi, mën nañoo ànd ak yow. Xale yi nag ma leen di wax tuuti ci xale yi, macha Allah, xale yi nañ leen jàppale.